Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Walaw annana nazzalna ilayhim almalaika. Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu nee na mbooloo mu jóge woon ci kuffaaru Makka muy Quraysh, dañu ñëw ci Yonent bi ne ko: soo ñu wonoon malaaka yi ba ñoom ñu mën a seede ne Yàlla la yónni, kon nu nangu ko. Boo mënul loolu, nga dekkal suñu maam yi, ñu laaj leen ndax li ngay wax dëgg la. Soo mënul loolu, nga indi Yàlla ñu jàkkarloog moom, kon ñu xam ne wax nga dëgg, waaye bu loolu amul daal, du nu gëm ne yow moo la yónni. Buur ne: walaw annana, donte naka nun, nazal naa, wàccee nañ, ilayhim, ci ñoom, almalaikata, malaaka ya, wa kallamahum, te waxeek ñoom, almawta, way deeya, wa xachar naa, ñu fanga, alayhim, ci ñoom, kulla cheyin, lépp la, qubulan, muy aji jàkkarloog ñoom. Boyit maa kaanu, duñu nekk, li yuminu, di gëm, illa an yashaa Allahu, lu may mu neex Yàlla. Walakin, waaye, aktaruhum, gën ja bari seen, yajhaluuna, danañu réere. Wa kadalika, naka noonu, jaal naa la ñu mujjal, li kulli nabiyin, ñeel bépp yonent, adduwan, ay noon, shayatin al insi, seytaane bu bàyyeekoo ci nit, wal jinneeg jinni, yuuxi, dana waxyu, baaduhum, lenn ci ñoom, ila baadin, ca ñenn ña, zuxrufal qawli, wax ji ñu rafetal ca kaw te la ca biir baaxul, xuruuran, ngir wor. Walaw shaa, su neexoon, rabbuka, sa borom, maa faaluhu, defti ñu ko. Zarhum, bàyyi leen, wa maa yaftaruuna, ak la danañu duudal ko Yàlla. Wali tasgaa, ak di xerawlu, mooy déglu, afidatu alladina, xoli ñi nga xam ne, laa yuminuuna, duñu gëm, ilayhi, ci moom, bil axirati, ci àlaxira. Wala yardawhu, ak nañu gërëm loolu. Wala yaqtarifoo, nañu sàkku, maa hum, laa ñoom, muqtarifuuna, way sàkku lañ ko rek, te bàyyi ak borom bi moom it, buñ dajeeg moom mu def li nga xam ne moo ko soob ci ñoom. Bàyyi na loolu. Léegi téere baa ngi seedeel yonent bi ne ñaari mbir. Mbir mu jëkk mi moo di ne Alquranul Karim mooy kawtéef guy des fii ba yawmul qiyaama, ak itam yonent bi lépp lu mu wax jëlee ko fa Yàlla, loola dëgg la. Ñaareel ba mooy ahlul kitaab, ñoom ci seen bopp seedal nañ yonent bi ne aji dëggu la. Moom lay wax naan: afa abxi, ndax damay sàkku, xayra laahi, lu ma Yàlla, xakaman, muy aji attee sama digg ak yéen, wa huwa, te Yàlla, alladi, mooy buur bi nga xam ne, anzala, wàccee na, ilaykum, ci yéen, alkitaaba, téere ba, mufassalan, mu di lu ñu teqale. Walladina, ñi nga xam ne, aataynaahum, jox nañ leen, alkitaaba, téere, yaalamuuna, danañu xam ne, annahu, naka bi téere, munazzalun, lu ñu wàccee la, min rabbika, mu bàyyee ko ci sa borom, bil xaq, ci dëgg. Fala takunanna, bul nekk, minal mumtarina, ci way sikk ya. Wa tammat, man na, kalimaatu rabbika, baati sa borom, te moo di Alquran ji, sidqan, ci dëgg, wa adlan, ak maando. Laa mubaddila, déet aji soppeeti, li kalimaati yi, ci baati Yàlla. Wa huwa, Yàlla, asamiu, mooy aji dégg, al alimu, Yàlla mooy aji xam. Léegi nag sa digg ak mushrikoona yi ak seen xeram yi ak liñ leen di rendil, bu fekkee topp nga leen ci aada boobu, bon yow bàyyi nga yoon wi, te ñoom du yàgg ba ñuy gëm la. Moo tax Yàlla ne: wa in tuti, ndem topp nga, aktara man fil ardi, la gën a bari ca ñi nekk ci suuf, boo leen toppee, yudilluuka, ñu réeral la, an sabilillahi, walis yoonu Yàlla. In yattabi'uuna, deen ñuy topp, ila danna, lu mooy njoorta, wa in hum, deen ñoom, illaa yaxrusuun, lu mooy dañuy nattale Waaye amul dara lu leen wóor, maanaam dañuy làmbatu daal ak a joortu. Inna rabbaka, naka sa borom, huwa moom, aalamu moo xam, man yadillu ka dana réer, an sabilihi walis yoonu Yàlla, wa huwa Yàlla aalamu moo xam, bil muhtadina ci way jub ya. Fa kuloo, kon lekk leen, mimma dukkira, bépp ñam woo xam ne tuddeef na ismullaahi turu Yàlla alayhi fak reyam wala fak defaram, na ngeen ko lekk. In kuntum dem nekk ngeen mu'mini di way gëm bi ayaati yi ci alquraanam. Wa maa lakum loog yéen allaa takuloo du ngeen lekk mimma ci la ni li nga xam ne dukkira tuddeef na ismullaahi turu Yàlla alayhi fak reyam. Wa qad fassala te mbiroom teqale woon na ci suratul maayida lakum ñeen leen maa xarama la xaraamal na ko aleykum ci yéen illa ma turirtum lu mooy loo xam ne loru loof na leen ilay ci lekkam. Wa inna katiiran naka lu bari la yudilluuna dañuy réeral nit ña bi awaayam ci seeni bànneex bi xeyri ilmin ci lu dul benn xam-xam. Inna rabbaka naka sa borom huwa moom aalamu moo xam bil mu'tadina ci ñi nga xam ne ñoo jéggi dayo. Wa daroo bàyyi leen zahiral ismi bakkaar bi feeñ wa baatinahu ak bi nëbbu. Inna alladina naka ñi nga xam ne yaksibuuna ñu ngi faggu alisma bakkaar sa yujzawna xalseef naa fay leen bi ma kaanoo ci liñ nekkoon yaqtarifuuna di faggu ko ci bakkaar. Wala taakulu bu leen lekk mimma ci bépp ñam bépp yàpp boo xam ne ba ñu koy rey lam yuzkar tuddeefut ismullaahi turu Yàlla alayhi fak reyam. Wa innahu naka tudde fa turu keneen ku dul Yàlla la fisqun ak génn topp la. Wa inna shayatin naka seytaane yi it yuuxuuna ñooy waxyu ila awliyaayim ci seen xarit ya li yujaadilookum ngir ñu dàgge seen teg yéen. Wa in ataatumuhum ndem topp ngeen leen ca loola innakum naka yéen la mushrikoona yéen it kon way bokkaale ngeen ni ñoom rek. Bàyyi na loolu, ma ngi misaal ki aji gëm ji ak aji weddi ji, képp kenn ci ñoom nu mu mel ca morom ma. Mu ne aw man kaana ndax ki nekk na maytan di aji dee faa ahyaynaahu ñu dundal ko, nekkoon na aji dee dim ndox ñu dundal ko ci biiru ndeyam, mujj du nekk doomu aadama. Wa jaal naa ñu def la ñeel ko nooran leer yamshi muy dox bi yéeg leer ga mu ami bëtam di xool di xam fu mu jëm fi naasi ci nit ñi. Kaman naka dana mel ni ki nga xam ne masalu misaalam fi dulimaati ma ngi ci ay lëndëm, xol bi lëndëm ba du gis dëgg, gët yi lëndëm ba du xam fu mu jëm. Laysa bi xaarijin duut aji génn minaa ci lëndëm ga. Kazalika naka noonu muy léebee zuyina ka lay gis lim ci nama mooy ki gëm Yàlla, ki gisul li mu ci nama mooy ku weddi. Loolu misaal rek la. Kazalika naka noonu zuyina la rafetalee fee lil kaafirina ñel yéefar yi maa kaanu la ñu nekkoon yaamaluuna di def ko. Wa kadalika naka noonu jaal naa la ñu mujjal fii kulli qaryatin bépp dëkk ñu def fa akaabira mujrimiha way maggi bakkaar ya li yamkuroo ngir ñu fexe fiyaa ca dëkk ba. Wa maa yamkuruuna den ñuy fexe illa bi anfusihim lu mooy seen bopp. Wa maa yashcuruuna te itam du ñu yëg ne ñoom loolu yëpp seen bopp lay dellu si. Kon loolu mu ne ak wor la, te wor nag ak mu jëm fan la. Mu ne wa iza jaathum ndem dikkal na leen aayatun kaawteef xaaloo ñu nga naan lan nu'mina ñun gëmtinu hatta nuutaa ba joxeef ñu misla maa wootee la joxeef na ko rusulullah yeninti Yàlla yi. Allahu Yàlla aalamu moo xam ay su yajcalu fu muy def risalatahu ak yonintaam. Sa yusibu dana jot la jëne ñi nga xam ne ajramu bàkkaar nañ saxaarun dana jot leen saxaarun ak toroxtaane indallaahi fa Yàlla wa adaabun ak mbugal shadidun mu daa ji metti bi maa kaanu ngir la ñu nekkoon yamkuruuna di fexe ko. Bàyyi na loolu, ma ngi jëm ci sunu si Yàlla ci ay mbindeefam, maanaam Yàlla la mu daan fay ci baax ba tey moom la cay fay. Ni mu bëggee woon lu baax noonu la mel, ni mu ŋàññee woon lu bon ba tey rek noonu lay mel. Mu ne fa man yuridillaahu ku bëgg na Yàlla an yaadiyahu mu jubal ko yashrah mu ubbi sadrahu xolam lil islaami ci lislaam. Wa man yurid ku bëgg na Yàlla an yudillahu mu réeral ko yajal mu def sadrahu dënnam muy xolam dayiqan muy aji xat xarijan muy aji tiis ka annama yasaadu daanaka day yéeg fi samaay ci asamaan. Kadalika naka noonu yajalu llahu lay def Yàlla ariji sa mbugal ma ala ladina ci ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu. Wa hada lii siraatu rabbika yoonu sa borom la mustaqiman wu ne coow. Qad fasalnaa biral nañu alaayaati alquran li qawmin ñenn ñoo xam ne yazakkaruuna danañu waaru. Lahum Ñeel na ñooñu waaru ci Alquran, daaru salaami, aljanna mooy kërug jàmm, inda rabbihim, fa seen borom. Wa huwa Yàlla waliyuhum, moom méngoo seen mbir, bi maa kaanoo, ci la ñu nekkoon, yaamaluuna, di jëf ko. Wa yawma yaxsharuhum, bés ba dana mu fanga leen, jamian, ñoom ñëpp, yaa maachara al jinni, ma nga naan ee yéen mbooloom jinne yi, qad istaktartum, yéen day yéen a sàkkoo woon a gën a bari, minal insi, ci nit ña. Wa qaala, wax awliyaahum, seen kilifa ga, minal insi, ca nit, ne rabbana, Yàlla, ñun kay istamtaa, bànneexu woon na, mooy gonkoon na rek, baadunaa, ñenn ci ñun, bi baadin, ca kaw ñenn ña, nax leen, exploité leen ba fii nag. Mu léegi nag wa balax naa, jot nañu, ajal naa, suñ dig ba, la bi nga xam ne ajal te digal nga ko la naa ñeel ñu. Qaala, wax Yàlla ne yow mi ñu gonkoon ak ki ko gonkoon ci lu dul dëgg, yéen ñëpp, annaaru, safara, maswaakum, mooy seen taxu saxuwaay, xaalidiina, ñi di way beelu, fiyaa, foofale, illa ma sha Allahu, lu mooy lu soob na Yàlla. Inna rabbaka, nak sa borom, xakimun, Yàlla aji xarala la. Ba tey sunu si Yàlla ci ay mbindeefam. Bu kadalika, naka noonu, nu wàlli la ñuy méngalee, baada zaalimiina, leen ni way tooñ ya, baadan, ñenn, bi maa kaanoo, ci lañ nekkoon, yegg si bona di faggu ko. Yaa machar al jinni, ey yéen mbooloom jinne yi, walin seeg nit, alam yaatikum, ndax dikkalul leen, rusulun, ay yonent, minkum, yi bàyyee ko ci yéen, yaqussuuna, yoo xam ne dañuy nettali, aleykum, ci yéen, ayaat yi, sama Alquran, wa yundiruunakum, ñuy wattandiku loo leen, wala ñuy waar leen, di leen wattandiku loo liqaa yawmikum, dajeb seen bés bi, azab bi. Qaaloo, ñu ne shahidnaa, seede nañu, ala anfusina, waral suñ bopp, wa garatum, waaye war na leen, alxayaatu, dund ba, adduniya, bu daa ji jege muy àddina. Wa shahidu, seede nañu, ala anfusihim, waral seen bopp. Waxtu baatab seede ala bu ci toppee mooy seede lu bon, muy mbir la moo xam ne ci sa kaw lay dellu si. Waaye bu fekkee lëxoo la, dañ laa seedal loo xam ne daf lay indil njëriñ. Waaye shahidu ala anfusihim, seede nañ lu bon li mu war ci seen kaw, annahum, naka ñoom, kaanu, nekk nañ, kaafirina, di way weddi. Zalika, loolu, an lam yakun, maanaam lu ko waral moo di ne an lam yakun, dafa nekkut, rabbuka, sa borom, mulikal qura, di aji alag waa ab dëkk, bi dulmin, ci tooñ, wa ahluha, te waa dëkk ba, xaafilun, way sàggan lañ. Wali kullin, ñeel na képp, darajaatun, ay daraja, mimma amiloo, ci li ñuy liggéey. Wa ma rabbuka, di sa borom, bi xaafilin, di aji bàyyi ngir càggante, amma ci li nga xam ne yaamaloona, danañu def ko. Yàlla bàyyiwu ci dara, lu ci nekk bind na ko, dana ca fay ki nga xam ne moo ko doon liggéey. Wa rabbuka, sa borom, alxani, mooy aji giijal, lu nekk am na ko, du rahmati, Yàlla mooy borom yërmande. In yasha, su ko neexee, yudhibkum, mu deme leen, maanaam mu jële leen fi yéen ñëpp. Wa yastaxlif, mu wuutal, min baadikum, seen gannaaw, maa yashaaw, lu ko neex, kama ansha'naakum, ni ñu leen sosee woon, min duriyati qawmin, ngeen bàyyee ko ci sëti aw nit, aaxarina, ñeneen, noonu la ñuy sosee ñeneen ci yéen, ñu ñëw, yéen ngeen dem. Innama tuaduun, naka la def na doyal leen ko ci àllaaxira, laatin, aji dikk la mu, wa ma antum, déet yéen, bi mujizina, ngeen di way raw Yàlla. Qul, waxal ne, yaa qawmi, yéen samaw nit, i'malu, jëf leen, liggéey leen, ala makanatikum, ci seen béréb, wala ala makanatikum, ci ni ngeen ko manee, wala ala makanatikum, ci seen mbir. Inni man aamilun, aji liggéey laa. Kon nag ku fi Yàlla def daal, booye boo nga liggéey di jaamu Yàlla ni nga ko manee, te xam ne bés dana ñëw Yàlla it def ci yow li ko soob. Looluy i'malu ala makanatikum, ci seen mbir. Inni man aamilun, aji liggéey laa. Sawfa taalamuuna, bés dana ñëw ngeen xam, man takunu, kan lay nekk, loo ñeel ko, aqibatu daari, mujj kër gu rafet ga. Innahu, luy mbir, laa yuflixu, du texe mukk, addaalimuuna, way tooñ ya, ñooña duñu texe. Tooñ yooyu nag la bëgg a ñëw léegi, mooy benn melokaan ci jahiliya. Loolu ba tey mu ngi ci ñun, mooy ñoo xam ne bu ñu bayee, su ñoree, balaañ koy ñam, jox ci xëram beeg jinne ji, tibb sànnil ko, door koo mën a ñam. Bu di yàpp wi noonu la, buy mbaay ma bi, buy doom ji, lu ci nekk rek sàkkal nañ ci xëram bi wala bokkaale bi ab cër, te wane ne lii nag ñu ngi ko jëlee ci suñ maam ak suñ démb ak suñ maamaat maamaat. Bur ne wa jaaloo, def nañ, li laay ñeel Yàlla, mimma zara, ci li mu bind, minal xarsi, ci mbay ma, wala naameeg juru kër gi, nasiiban, ab cër. Fa qaaloo, ñu ne Haza lii lillaahi ñeel na Yàlla, moo ko moom, bi zaamihim, ci seen njort. Wa haza lii nag li shurakaayinaa, ñeel na suñu bokkaale ya. Léegi nag, fa maa kaana, lu nekk na ñoom yéefar yooyu ak mushrikoona yooyu, li shurakaayihim, ñeel seen yàlla ya, loola falaa yasilu, du yegg nag, ila laay, jëm ci Yàlla. Te am gàtt bu juddu ñu ne bi moom xërëm yee ko moom. Léegi nag li ñu moom, loolu moom ñoo ko moom. Li Yàlla moom nag, léeg-léeg dañ koy bokk ak Yàlla ji. Wa maa kaana lillaahi, lan la nekk ñeel Yàlla, fa huwa, loolu, yasilu, day yegg, ila shurakaayihim, seen bokkaale ya. Kon saa bon na maa yaxkumuuna, li ñuy àttee. Wa kadalika, nak noonu, zayyana, la rafetalee, li katirin, la ñeel lu bari, minal mushrikiin, ci yéefar yi, noonu la leen seen bakkan rafetalee, qatla awlaadihim, ñu rey seen doom ya, shurakaahum, ci seen yàlla ya. Faayili zayyana mooy shurakaaw. Zayyana shurakaahum li kathirin min al mushrikina qatla awlaadihim li yardohum, ngir ñu alag leen, wala yalbisu, ak nañu jaxase, alim, ci ñoom, diinahum, seen diine. Walaw shaa Allahu, su neexoon Yàlla, maa faaluhu, duñ ko def. Fa zarhum, bàyyi leen, wa maa yaftaruun, ak la ñuy dudal Yàlla. Wa qaalu, ñu ngi naan, haasihi, lii day, anaamun, juru kër gi la, wa harsun, ak mbay, xijrun, mu nekk di lu ñu tere. Laa yataamuhaa, du ko lekk, illa man nashaa, lu mooy ku ñu neex, bi zaamihim, seen njort. Mooy nañ ko jànge woon ci wasilaak xaam. Kii moom ñu ne am soowam gana koy lekk, kii ñu ne am soowam xërëm yi rek, kii ñu ne yàlla yi rek ñoo ko moom. Wa anaamun, ak juru kër goo xam ne xurimat, xaraamaleef na, duhuruha, seeni gannaaw ba kenn du ko war. Ñu ne xama zaaruha. Wa anaamun, ak am na ci juru kër gi buñ koy rey, laa yazkuruna, duñu tudde ismallaahi, turu Yàlla, alayha, fa moom. Loolu ñu nag ñoom ñoo ko bokk. Iftiraan, ngir duudal, alayhi, waral Yàlla. Sanajzihim, dana fay leen Yàlla, bi maa kaanu, ci lañ nekkoon, yaftaruuna, di duudal ko. Wa qaalu, ñu ngi naan, maa fi butuni haadihi l an'aami, li nekk ci biiri jur kër gi, xaalisatun, aji sell la, li dukurina, suñu góor ñi danañ ko lekk, waaye muharramun, lu xaraam la, ala azwaajina, ci suñu jigéen ñi. Wa in yakun, waaye loolu mooy buñ ko rendee, waaye wa in yakun, bu nekkee nag, maytatan, di médd, fahum, ñoom, shuraka, ñooy bokk rek, fii, ca medd ma, war ko mën a lekk. Sayajzihim, dana fay leen Yàlla, wasfahum, seen melokaan wa. Innahu, Yàlla, hakimun, aji xarala la, alimun, aji xam la. Laqad xasira, perte na, lazina, ñi nga xam ne, qatalu, rey nañ, awlaadahum, seen doom ya, safahan, ngir dese, bi xayri ilmin, ci lu dul xam-xam. Wa xarramu, xaraamal nañ, maa razaqahumullaahu, la wërsëgal na leen ko Yàlla, iftiraan, ngir duudal, alallaahi, waral Yàlla. Qad dallu, réer nañ, wa maa kaanu muhtadina, jubuñu. Da nga koy taayal masdar benn yoon. Wa maa kaanu muhtadina, kon jubuñu. Bàyyi na loolu. Mu dellu si ci feeñal kàttanu Yàlla ak xéewalam ci doomu aadama ni mu baree. Bu fekkoon ne nit seetlu na loola, ndax itam lépp lu am ci àddina ñi di ko jëriñoo, xéewali doomu aadama la. Meññet yi meññ yëpp, Yàlla doyewu ko dara. Doomu aadama la ko bëgg a xéewal. Bu waxtu wa jotee, mu suukaral ko ko, wala mu faraxal ko ko. Matière ba koy suukar, wala mu di ko xorom, wala mu di ko foroxal, kenn xamut fi mu koy jëlee lu mooy moom. Léegi jur kër gi itam, Yàlla def, bu fekkee ci bëy yi am kawar la, ñu koy ràbbaay ber génne. Buy ci xar yi am leen la, ñu jël leen bi di ko ràbb, di ko jëriñoo. Defal ñu jur kër gi juróom-ñett yépp ñu di ko lekk, muy gëlëm, xar mi ak bëy wi ak nag wi. Bu fekkee ñeent la, bu ci ne am góor ak jigéen, muy juróom-ñett. Léegi nag, ana yan ngeen fi sàkk yoo xam ne ngóor gaay taxam jigéen gaay tax muy xaraam ci kii di dagan ci kii, lee xeram nga di ko moom, lale gan nga di ko moom? Fan ngeen jële loolu? Loolu lay wax ne huwa Yàlla, alladi, mooy buur bi nga xam ne, Ansha sos na jannaatin ay tool maarushatin yoo xam ne yu ñu yëkkati la, mooy toolu raisin. Dañ koy tàntal mu am arsh ca kaw, mu di ca law di ca meññ. Looloy maarushaat. Wa xayru maarushaat, ak yoo xam ne duwul ñu yëkkati. Wa naxla ak tàndarma, wa zaraa ak mbay ma, muxtalifan aji wuute la ukluhu meññetam ma, wa zaytuna ak olive, wa rumaana ak grenade, mutashabihan lépp dafa niroo ci bu ñoree saf suukar, wa xayra mutashabihin waaye nekkul aji niroo ci meññetam doom bi ni muy mel. Kuloo lekk leen rek min samari yi ci meññetam ma, iza asmara bu meññee, waatu waaye na ngeen joxe nag xaqahu asakaam yawma xasaadihi bés ba ngeen koy góob, na ngeen ca génne asaka. Wala tusrifu te bu leen yàq, innahu Yàlla laa yuhibbu du fay almusrifina wa yàq ya. Wa min al an'ami juri kër jur kër gi it Yàlla moo leen ci defal xamolatan lu ñuy war aka sëf, wa farshan ak boo xam ne li ngeen cey jëlee da ngeen koy lal di ko lal di ci tëdd muy der ba. Kuloo lekk leen mimma razaqakum ci la wërsëgal na leen ko laaw Yàlla. Wala tatabiu bu leen topp xutuwaati cheytaan jéeguy cheytaane ak i rëddëm. Innahu cheytaane lakum ñeel leen aduwun noon la mubinun bu daaji bir. Samaniyata aswaajin juróom-ñetti xeet, mina daani ci xar isnayni ñaar, wa min almaïsi ci bëy isnayni ñaar. Xul waxal ne addakarayni moo ndax ñaar ña ca bëy wa ak xar ma xarama lu ngeen wax ne moom la Yàlla xaraamal ci yéen, amil unsayayni wala ñaar ñu jigéen ña ca bëy ma xar wa, aw mashtamalat wala béréb ba lamboona alayhi ci moom arxaamul unsayayni roxam ak ñaar ñu jigéen ña, ndax fa xaraama lekk. Nabiyu nii na ngeen ma solo bi ilmin waaye na ànd xam-xam ca loolo, in kuntum ndem nekk ngeen saadiqin di way dëggu. Ana ban diine wala ban téere moo leen wax loolu? Wa min al ibili ci gëlëm itnayni ñaar góor ak jigéen, wa min al baqari ci nag itnayni ñaar góor ak jigéen. Xul waxal nag addakarayni ndax ñaar ñu góor ñi xarama wala xaraamal na ko Yàlla, amil unsayayni wala ñaar ñu jigéen ñi, amashtamalat wala béréb ba lamboona Ali ci moom arxaamul unsayayni roxam ak ñaar ñu jigéen ña, ndax foofa xaraam. Am kuntum wala boog nekkoon ngeen shuhada di way fekkee is wasaakum ba dénk leen laaw Yàlla bi haza ci wax ji. Mu mel ni dañ ko tontu ne ñun koy fekke wuñ ko. Mu ne kon nag tooñ ngeen ndax fen ngeen. Fa man adlamu kan moo gën a mën a tooñ mi man iftara kuy duudal na alallahi waral Yàlla kadiban ay nar li yudilla ngir mu réeral naasa nit ña bi xayri ilmin ci lu dul benn xam-xam. Inna laa Yàlla laa yahdi du jubal alqawma nit ña addaalimiina ñi di way tooñ, ñooñu Yàlla du leen jubal mukk. Kul waxal ne li am daal ci Tawraat ak Linjiil te muy ay mbir yoo xam ne xaraam naa lekk, bokkul ak yi ngeen ma wax. Ci loolu Borom bi tabaraka wa taala mu ngi nettali ak ñun yi dagana lekk. Wax na léegi ay zaytoona ki ay rumaan ak yi demee ni ki noonu. Léegi nag ma ngi jëm ak ñun ci ay mbir yoo xam ne manees na ko lekk ak yiñ mënu sa lekk, te loolu teqale woon na ko ci suratu Maayida fii da ko doon ba mbëstën. Kon man de fekkuma ci Tawraat ak Linjiil lenn lu xaraam ci kuy lekk, lu mooy dafa nekk li ñu jàngoon ci suratul Maayida. Kon nag yi ngeen xaraamal ne mooy seen diine jegewul fenn lu mooy jax-jaxal ak seytaane wala boog mu nekk pexe. Waaye suratu Maayida ci bopp ba aaya ba ci njëkk wala ba ci aaya ñetteel ba ci dammoog laamul xinziir rek yooyu mu ne leeroon na foofu. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam am na ay mbir yoo xam ne ba mu ñëwee ba Madina la ko Yàlla wax ne ko loola nanga ko aaye, bu ñu ko lekk. Loolu mu aaye nag la fuqaaw yi tuddee ne dañ ko sib, mooy Lekk lépp loo xam ne dafa am sell, bépp rabu àll bu am sell, muy ñoom golo yeeg gaynde yeeg bukki yeeg till yi. Loolu yonent bi mu gàddaayee ba ñëw Medina la ko Yàlla wax ne aaye loolu buñ ko lekk. Comme nag moo ko aaye nekkul ci biir yaxu alquran, fuqaaw yi ne loolu moo di ak cibeel. Yonent bi ne kon xaraamal naa aklu kulli zi naabin min assibaa wa kullu zi mixlabin min attayri. Bépp njinnaaw, bépp picc boo xam ne dafa am ay gëddu. Gëddu mooy gémmiñ gu gudd gu lonkalu ak tànk yu am ay we mu di ko fàddee. Moomu picc sib nañ ko lekk. Moo bépp rabu àll boo xam ne dafa am sell. Bu fekkoon ne ci juru kër gi la yi ci am sell, yooye dafa xaraama lekk. Mu ne léegi nag medd xaraam naa lekk, te mooy lu dee, lu dee ci boppam te kenn rendiwu ko, wala rendi nañ ko waaye rendiwuñ ko ci ni sharia waxoon. Loola medd la. Medd nag yóbbaale na lu wàkku ci buum ba dee, yóbbaale na luñ ne farit mu dee, yóbbaale na li bartandiku daanu dee, yóbbaale na li ñu lukk béjjén mu dee. Loola medd la. Ak bu ñu rendee deret jay génn di sotteeku, kenn du ko lekk. Bokkul ak yàpp wu lakk ba ñorul wala dafa am deret. Aïchatu nee na kunna naakulu laxma wa dammu alayha xutuut. Daanañ lekk ak yonent bi yàpp, fekk du ñor lool, deret jaa ngi ci biir yàpp wi. Kon loola bokkut. Damul masfuux la ne kenn du ko lekk. Yonent bi nee na Yàlla daganal na ci yéen ñaari deret ak ñaari medd. Ñu ne ko luy ñaari deret ya? Mu ne alkabidu wa taxaal, moo di res ak gaddaam, ndax ibaara an deret rek. Ñaari medd yi nag mooy yan? Mu ne asamaku wal jaraat, medd moo xam ne soccet la wala njéeréer la wala boog muy jën luy dund ci ndox, moom mooy jën. Ama li ñuy tuddee barma yi, loo xam ne mën na ndox waaye mën na jéeri, loola boo ko jàppee nar koo lekk da nga koy rendi. Loola mooy jasit ak mbonaat ak xuum ak yu demee ni ki noonu ak yeew ak xeeti jaan yooyu nga xam ne mën nañ ndox mi waaye mën nañu jéeri ji. Jaan mën nañ ko lekk bu fekkee wóolu nañ dangar ja, mën nañ ko dindi ba wattandiku ko, dara du ca nekk. Li nekk ci ndox mi yi lépp la ñuy lekk, donte dafa niroog mbaam xuux wala mu niroog ab xajit te dëkk ci ndox mi, loola dañ koy lekk. Amma borom sell ci kër ni ci xaj ci kër gi, sobe la, kenn du ko lekk, donte nga xam ne dafa laal sa ndab sax, bu ci xabee doo mën a jëfandikoo ndab li, lu mooy nga raxas ko juróom-ñaari yoon, am yoon woo xam ne suufa cay nekk. Loola lu tax nit ñaa ngi cay sonn lool di ko gëstu daan lu waral loolu. Ba am na ay docteur yuy wax naan xaj dafa am ay microbe yu ànd ak moom yoo xam ne bu xabee ci ndab, boo jëlee microscope da nga mën a gis microbe yim ca bàyyi. Waaye loolu yitteelul lislaam. Lislaam li ko yitteel du loola. Li ko yitteel mooy nii la ko yonent bi waxee rek, su xabee ci ndab nañ ko raxas juróom-ñaari yoon, ihdaahunna bi turaab. Ndax am na lu ci nekk ci wàllu santé amu ci, suñu yoon nekku ci. Mën naa am, mën naa ñàkk am. Ndax boo koy bëgg layee noonu, kon buñ ko yóbboo ci laboratoire gisuñ ca loola, dañu naan kon lii dagan na, te dagan gi mënatul am, ndax ki Yàlla yónneen wax na ko ba pare. Kon yooyu yitteeluñu ca. C'est pas nécessaire.
Problème buñ ne daganut, ngay laaj pourquoi. Pourquoi ki la bind wala ki yónni woon ci yow moo ne xaraam na, sa yoon nekkatu ci lu tax. Danaay faral di wax ne bokkul ci teggiin cib jullit mbir mu xaraam mu ne nga bëgg a xam lu tax, ndax kon mel na ni boo ko xamul rek pour yow dootoo am benn conviction pour bàyyi ko. Te loolu nag nekkut ci, bokkut ci gëm Yàlla. Maanaam mu ngi mel ni ku way juram ne jox ma satala sii, doo toog naan ko papa lu tax ak loo koy doyee, sa yoon nekku ca. Kilifa gi ne na lii nañ ko def ñu def ko, lii nañ ko bàyyi ñu bàyyi ko, te mooy Yàlla, donte xamoo lu tax. Kon xaj kenn du ko lekk, moom dafa xaraam. Amma yeneen yente yente yi nag mën nañ ko lekk, war-waraan yeeg sax yeeg yépp boo ko bëgg, lépp loo xam ne amul deret, loola sharia def ne mën nañ kaa lekk. Loo am deret nag moom la xaaj, lu ci am sell sib nañ ko lekk, yenn ya xaraam na lekk. Ama doomu aadama nag moom duñ lekk dara ci moom, doomu aadama duñ ko lekk mutlaqan moom. Loolu lay wax naan xul waxal ne laa ajidu duma fekk wala fekkuma fii ma uuxiya ci la wax yoof na ko ilay jëm ci man, fekkuma ci muharraman lu ñu xaraamal ala taa'imin ci aji lekk yat'amuhu mu di lekk ko ila an yakuna lu mooy loola dafa nekk maytatan di medd aw daman wala muy deret masfuuxan bu ñuy buusu nga xam ne bu ñu rendee mooy soppeeku, aw laxma xinziirin wala mu yàpp xinziir, fa innahu loolu rijsun sobe la, aw fisqan wala mu di génn ak topp goo xam ne uhilla tuddeef na fa, yëkkateef na fa baat ca bañ koy rendi. Al ihlaalu mooy rafu sawti inda dabxi li gayrillaahi ci kudut Yàlla bii ci loolu. Fa man utturra ku loruloof na ko nag ba bu lekkul dee, xayra baaxin du mu aji bew, wala aadin duwul aji jéggi dayo, fa inna rabbaka naka sa borom gafurun aji baal la ko, rahimun aji yërëm la ko. Wa ala alladina ñi nga xam ne haadoo yahood nañ, xaram naa xaraamal nañ kulla di dufrin bépp borom wee, waa bépp borom wee nga xam ne wee wi day nekk ci kaw, mu ne yooyu xaraam nañ, xaraamal nañ ko ci yahud yi, lépp lu am wee. Loolu nag dugul ne dafa xaraam ci téere yi, waaye seen ak njubadi la. Wa min al baqari ca nag wal xaname gàtt xaram naa xaraamaloon nañ ko alim ci yahud shuhumuhuma seen graisse, graisse gi muy nebbon bi duñ ko lekk, illa ma xamalat lu mooy loo xam ne yenu na ko duhuruma seen gannaaw, lu mooy graisse goo xam ne ma nga taq ca yaxu digg gannaaw ga, awil xawaaya wala mu taq ca mbaq ga. Xawaaya mooy fi ñaari fi mbaq gi genn gi dajee ak butit bu mag bi, yooyu mooy xawaaya, mooy dabi biir daal. Booye boo nga ne awil xawaaya wala dabi biir ba, loolu la ñuy waxee xawaaya, ndax amaawul xaliza foofu lay dajee ak amaawu daqiqa. Maida baa ngi nii mu am pancréas bi ak amaawul xaliza ak amaawu daqiqa, butit bu mag bi nga xam ne moo jokk ci mustaqim bi fi mu dajee ak butit bu ndaw bi, loolu la ñuy tuddee xawaya. Kon mooy dabi biir bi daal. Aw maxtalata wala la jaxasoona bi admin ak yax, zalika loolu jazaynaahum fayee nañ leen ko bi baxihim ngir seen ak bew, wa innaa ñun la saadiquna way dëggu lañ. Fa in kaddabuuka suñ la weddee faqul waxal ne rabbukum seen borom day doo rahmatin borom yërmande la, waasiatin bu daa ji yaatu, wala yuraddu deefu delloo basuwoo ayam anil qawmi ci nit ñaal mujrimiin ñi di way def bakkaar. Sa yaqulu xalse naa wax la dina ña nga xam ne ashraku bokkaale nañ, xalse nañu wax naan law shaa allahu Yàlla kay moonu weddiloo, Yàlla moo ñu def ci kéefér gi, ndax law shaa allahu bu neexoon Yàlla ma ashrak naa ñun duñu bokkaale, wala baawu naa du caageen sunu baay, wala xaram naa duñu xaraamal min cheyin dara, kadalika naka noonu kaddaba La weddee la dina ñi nga xam ne min qablihim nekkoon nañ ci jëkk seen, xataa zaaqoo ba ñu mos baasana suñu ay. Qul waxal ne ala indakum, ndax nekk na fi ñun yéen, ndax nekk na fi yéen min ilmin benn xam-xam ci loolu, te loolu bu amoon fa tuxrijuhu ngeen génnee ko lanaa ñeel ñu, loolu amut. Kon na ngeen di fen. In tattabi'una kon déet ngeen di topp ila danna lu may njoort, wa in antum déet yéen illa taxrusuuna lu may ngeen di nattale ak fen rek. Qul waxal ne fa lillaahi ñeel na Yàlla alxujjatu lay wa albaalixatu wadaa ji jot, walaw shaa bu ko neexoon laa daa ko mu jubale naaj maina mboole seen. Qul waxal ne xaluma wool indil shuhadaakum seen way seede ya lazina ñi nga xam ne yashhaduuna danañu seede ne ana laa naka Yàlla xarama moo xaraamal haza lii, fa in shahidoo buñ ko seedee nga xam ne kon ña ko seedee kii wut seede si ñoo fi dàq fen, ndax du dëgg. Kon soo leen wooyee bañ seede ko nga xam ne ñoom ñëpp dañuy fen, kon nga bàyyi leen. Fala tashhad bul teeweeti maaw ma ànd ak ñoom benn jotaay, wala tabi bul topp awa alladina baneexi ñi nga xam ne kaddabu weddi nañu bi ayatina ci suñu alquran, wala dina ak ñi nga xam ne laa yuminuuna duñu gëm bil axira, hum ñoom yaadiluuna ñooy sàkkal ndend bi rabbihim seen borom, ñooy sàkkal Yàlla morom. Loolu moo tax ñuy def loolu. Léegi nag qul taalaw atlu ma xarama rabbukum ba ca laallakum tattaquun. Bi mu wàccee yonent bi def ne bu fekkoon ne lii rekk wu ñëw ci alquran it mu doy doomu aadama, ndax da nga ci gis ay masaayil yoo xam ne 10 lañu. Li xaraama ngi ci, waaye li dagan yépp mu ngi ci. Bu njëkk bi mooy bu leen sàkkal Yàlla bokkaale ci li mu bind ak loola nu mën a mel, bu mu di jant, bu mu di weer, bu mu nekk biddiw, bu mu di malaaka, bu mu di yonent, bu mu di wàlliyu, bu mu di borom xam-xam, képp ku ñu bind rek mbindeef la, nekkul Yàlla. Ndax ñoom ñëpp jaamu Yàlla lañu. In kullu man fi samawati wal ard illa aata arrahman abdan. Ñaareel ba mooy sa ñaari way jur na nga rafetal ci ñoom rafetal gu mat, nga sellal seen ndimbal ngir Yàlla subhaana. Ndax itam bu leen def lenn lu ñaaw, bu leen dëngee, ndax dëngee ay way jur bokk na ci bakkaar yu mag yi. Alquran wax na ko ay yooni yoon, wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Wax na feneen an ushkur lii wa li walidayk, santama te rafetal jëmee ci ñaari way jur yi. Albuxaari solo na ak Muslim yépp wax ne Abdullah ibn Mas'ud wax na ne laajoon naa yonent bi ana jan jëf ñoo gën ci jëf yi. Yonent bi ne ko julli ca waxtu wa rek balaa muy wéy. Mu ne ko lu ci topp? Mu ne ko baaxee ñaari way jur. Mu ne ko lu ci topp? Mu ne jiyaar ci yoonu Yàlla. Kon loolu day tekki ne way jur xàqam lu rëy la, kenn mënu ko jot. Bokk na ci baaxe ko, topp ko bi muy dund, bu dee nga di ko ñaanal. Bokk na ci baaxe ko nga baax ci ay xaritam bu fekkee ne gisatoo ko, nga toppatoo ña nga gisoon mu nekk ak ñoom. Loolu yépp ci baaxee sa way jur la. Su fekkee baaxee ko dalaa tëwoon wala am na lu ci manqué woon gisatoo ko, ñi nga gis mu taqoo nag ñoom nga dab ko ci ñooña. Bokk na ci njëriñal baaxe ay way jur, dana tax say doom baaxe la. Nee na barru abaakum tabarrukum abnaaukum, baax leen ci seeni baay ndax seeni doom baax ci yéen. Ndax yenent bi nee na kama tuddiinu tuddaanu, li nga leblee loolu lañ lay fay. Nettali nañ ñi ci benn xissa ci genn gàddu pël yi baal ma.
Dañu daan def ne bu màggat mi màggatee lool, suñuy màng ci wind bi lañ koy bàyyi ba mu dee rek. Mu ne benn bés gàdd ak pël gi di màng, bàyyi fi nag màggat mu góor mi, bàyyi ko ci néegam rek, daal di sëf topp ci nag yeeg ba yeeg xar yi ak mbaam yi, dem nañ seen yoon. Ba ñu demee ba ci yoon wa, am lu ñu fàtte. Borom kër gi ne taaw bi: "Demal nga jëli ko ci kër ga, nga yurndu sa maam ndax ma nga fa." Mu ñëw jël loolu yurndu ko. "Kooku maam?" Mu ne waaw. "Ah, kooku diw?" Mu ne waaw. Mu ne: "Ah, màng ngeen ba ma fi." Xale bi noppi. Mu ne ko: "Kaay balaa ngaa dem." Mu ne ma: "Gis nga nii ma sa baay def, màng rek bàyyi ma fi, ma nar a toog ba dee." Mu ne waaw. Mu ne: "Aw jàng la, yow it boo màggee nga def noonu." Xale ba daw. Xam dabee bàyyi ji, mu ne ko: "Lu sa maam wax? Gis nga ko?" Mu ne waaw. Mu ne: "Lu mu wax?" Mu ne: "Def ne gis nga ni ma sa baay def de, aw jàng la, it boo màggee nga tari ci moom." Góor gi ne tekk ba yàgg, mu del bopp bi ne: "Demal jëli ko." Xale bi dem jëli maamam. Loolu mooy kamaatu diinu tuddaanu. Loo bañ ñu fay la ko ci sa doom, bu ko lebal sa baay. Benn waay nee na yonent bi: "Man dey yaakaar naa ne sama baay fay naa ko." Mu ne ko: "Noo ko def?" Mu ne: "Man 10 at a ngi yoo xam ne manul dara, maa koy yëkkati, maa koy tëral, buy dem ci wanag maa koy yóbbu, lu ne maa ko koy defal." Mu ne ko: "Ah, looloo tax nga yaakaar ne fay nga ko?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Fayoo ko, ndax moom am na ab diir bu yàgg, dana war a man 4 at wala 3 at yoo xam ne noonu lay sonnee ci yow, te yow 10 at yi yépp yaa ngi ngéeju mu dee nga noppalu te Yàlla fay la. Moom nag bi mu lay def noonu, daf ciy boole di ngéeju nga dund. Amu ci kenn koo xamee sa waajur dina màggat, nga yóbbu ko ci gannaaw kër gi, raxas ko, lëngatoo ko, tëral ko, la mooy sa xel, sa xol a ngi ci bu deewoon ma noppalu." Mu ne sa baay nag wala sa yaay, loolu yëpp daf la koy defal ba pare bëgg nag nga dund. Mu ne sa yaay nag dalay teg ci kawam, nga tojal ko wala nga sotti ko ndox, mu daldi ree, raxas la, fóon la, teg ñaan nga dund. Te yow bu la ko defoon nga daldi sib loola. Mu ne kon nag doo ko mën a fay. Ñetteel ba mooy rey sa doom ngir ragal ñàkk. Rey sa doom ngir ragal ñàkk, loolu arab dañ ko daan def seen doom yu jigéen yi. Bu juddoo rek ñu dal la ko, suul ko muy dund, wàkk mu dee ñu suul. Ñu ne ndax kii gàcce rek la mën a indi, waaye mënul indi benn njëriñ ci àddina. Noonu la ñu daan def. Rey sa doom ngir ragal gàcce, bu dundee gàcce lay indi, mënul gàddu ngànnaay, du jëriñ kër gi dara. Loolu nag ragal nag mu yokk sëb dund te du la indil dara, ndax du produire dara, te waxtu wu nekk ma ngi def istihlaak. Mu ne bu leen leen wàkk ñuy dee ngir ragal ñàkk. Bokkul nag, am na ñu koy laaj ne ndax mooy garab yi docteur yi dinañ koy jëfandikoo fi ñu toll ngir soreel njuróom jigéen ñi wala ñu ñàkk doom, ñu ne loolu rey doom la ngir ragal ñàkk. Tonte li mooy li Alioune waxoon Ibn Abi Talib, te bu yàgg la ko waxoon. Bañ ko laajee ndax loolu mooy rey doom, mu ne déedéet, ndax ba Yàlla ne rey doom da ngay bàyyi ba mu nekk doom, waaye comme dara nekk gu fi tuddagul rey doom. Ñu ne ko kañ lay nekk doom? Mu ne ñeenti étape yi Alquran wax ci suratul Mumin, fokk mu jaar ci door a nekk doom. Fokk mu nekk nutfa, fokk mu nekk alaqa, fokk mu nekk mudga, mu xallaqa nag ñu bind ko mu am rooxu. Su boobaa lay door a nekk doom, waaye bu jaarul ci atwaarul arbaa, nee na kon nekkagul doom. Kon nag Ki nga xam ne ëmbul, deful dara, ñu fexe ba mu yéex a ëmb wala mu soree, nee na loolu bokk ci li nga xam ne charia islamiya bañ na ko. Ànd ak bu fekkee njur mi dafa war a soree, loolu nag sharia moom da koo digle, ndax Yonent bi dafa xaraamal nef. Nee na bu kenn nef, ndax nef dana néewal doole gune ga, néewal doole yaay ja ak baay ja, dana topp waxambaane ba bu matee góor moroomam di ko nërmeel, ndax doo am doole, ndax nàmp bi mu waroon a nàmp ay cëram yëg ko jaaru ca. Su ko defee loolu bokk na ci musiba yi dal doomu aadama yi, duñu nàmpal gune yi lu mooy lu tuuti, wala ñu leen di nàmpal ay meewu boutique ñuy jëndee ci ay boutique, jël niidoo di leen ko nàmpal. Waa ji ne na moo tax gune yépp niroo léegi, ndax niidoo la ñuy nàmp. Ñoo niroo ci bon, ñoo niroo ci dund. Bu kenn yaakaar itam ne doom yi bari gi ñuy bari benn njëriñ nekk na ci. Bari te nekkuñu qualité amul benn njëriñ. Yonent bi muy wax naan tanaakaxu takaataru fa inni mubaayin bikumul umam, denc leen ngeen ami doom ngeen bari, ndax damay puugare woo sama xeet yowmal qiyam. Waaye ña muy puugare woo mooy ñu wér, ñu dëgër, ñu baax, ñu yaru, waaye ñu jub, ñooña la. Waaye bari mboob rek mel ni ay weñ te xam-xam nekku fa, ragal Yàlla nekku fa, du puugare woo ñooña. Kon loolu amul benn njëriñ. Njuram muus itam daganut, mooy di jur rek di sànni. Te parents yu bari dañoo démissionné léegi ci gune yi. Koo ci wax mu ne man kenn mënul leen dara, te yéen a leen di jox lekk, di leen jox fu ñu tëdd, di leen wadd, kon man ngeen ci dara, yéen a ko tey. Kon nag ku ci nekk na ci am loo xam ne dana sonn ci seen njàng, sonn ci seen yar, su ko mënul mu sàkk ci ay pexe, ndax bu ëllëgee gune yooyu yaa leen lor, ndax yaa leen fi indi te mënulu leen dara, jéemoo leen a mënal dara. Loolu mooy njuram muus baaxut. Doom dénkaane la bu jógee ci Yàlla. Bu la Yàlla dénkee nag, war nga bés booy dajeek moom dam la dénkoon am loo ca def. Waaye parents yi dafa mel ni dañoo démissionné ci gune yi, ku nekk ne mënulu ma leen dara wala dañoo të. Te gune gu nekk am na fu muy fanaan ak fu muy lekkee, ku koy wadd kooka mën na ca dara. Loolu mu nekkoon doom yooyu bu ñu juddu rek ngeen rey leen ngir ragal ñàkk. Ñeenteel ba moo di zina ak xeet yu ñaaw yépp ak xeeti bakkaar yu bon yépp. Nee na bu leen ko def, bu leen ko jege sax la wax, ndax aw ñaaw téef yaakaar na ne ku nitee du ko def, waaye kon bu leen ko jege, ndax jege gi mooy def sabab bi, te ku jàpp ci asbaab léegi nga dem ca mbir ma. Loola bu leen ko def. Jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi mooy indi lu xaraam la, ndax loolu muqaddimaat la ci zina, te loola baaxut. Nee na na ngeen ko moytandiku. Mu ne bu feeñ beeg bu nëbbu bi yépp moo ci yem. Yàlla bi muy wax ne bu leen jege zina, waxul bu leen def faaxisha, waaye bu leen ko jege. Xam nga ne kenn gënu koo fiir. Yonent bi nee na laa ahada axyaru min Allah xarrama alfawaxisha ma dahara minha wa ma batana. Kenn gënta fiir Yàlla, xaraamal na aw ñawteef wi feeñ ak wi nëbbu. Juróomeel ba mooy rey bakkan, bakkan bu reyul bakkan nga rey ko ci tetay ko. Loola bakkaar bu màgg la, jéggi dayo la, gu ñaaw la, ndax yàqali aji bind ji bindoon la, te Yàlla da ko bind xereñe ko, nga ñëw di ko rey. Loola rey bakkan daganut ci tey. Bokk na ci gën jaa maggi bakkaar gannaaw shirku, rey bakkan te tey ko moo ci gën a rëy. Moo tax Yàlla joxe ci tëkku. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na umirtu an uqaatila annaasa xatta yaqulu laa ilaha illa Allah, fa in qaaluha asamu minni dimaahum wa amwaalahum ila bi xaqi lislam wa xisaabum ala Allah. Yàlla digal na ma ma xeex ak nit ñi ba ñuy nangoo wax laa ilaha illa Allah.
Donte waxuñu Muhammadu Rasulullah, suñ ko waxee nag seen deret ñoŋ na ci man lu mooy ci xaqul islaam. Kon rey bakkan a ngoog. Ñeent juróom-benneel ba mooy lekk alali jirim, loola itam daganut. Buñ la ko dénkee, danga ko toppatoo gën jaa rafeti toppatoo, moom na lekk alalam. Boo yëgee ne jub na wala mag na, nga jox ko alalam. Fa in aanastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwaalahum. Juróom-ñaar ak juróom-ñett, loola ma nga jëm ci jaaykat ya ak jëndkat ya. Ku ci am balaas wala baskil nga di ko peesee, na nekk bu baax bu jub, nga di ca peesal nit ñi. Bu fekkee lu ñuy natt la, booy natt na fees, na nekk loo xam ne bu baax la. Bu leen ko mës mësal di nax ka nga xam ne moom ngay jaay, na yem daal ci ni nga xam ne noonu la yoon wax, moo xam peese la wala muy natt. Bu ngeen ko defut, da ngeen di lekkaal li jaamur yi ci baatil. Moo tax Alquran ne waylun lil mutaffifin. Ñu ne ko ñan ñooy ñiy mës mësal? Mu ne mooy ñi nga xam ne iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Mooy koo xam ne sooy jënd da nga koy feesal, waaye booy jaay da nga koy mës mësal di nax nit ñi. Bokk na ci mës mësal jaxase lu baax ak lu bon. Ngay jël warga wu bon jaxase ko bu baax, jaay ko ci prix bu baax. Jël meew sotti ci ndox, jaayee comme ne meew la. Jël soow def ci ndox te wax ne lii soow la. Lépp loo jaxase lu baax ak lu bon te jaay ko ci prix lu baax, loola mooy tatfiif. Alquran ne bu leen ko def. Ne mu ne mel na ni jafe na, waaye musuñoo togg bakkan lu mooy lim man. Li leen wax yépp man ngeen ko, kon def leen ko. Juróom-ñeenteel ba mooy nga maando ci sa wax. Booy wax na nekk rek dëgg, donte dëgg gi day dal ci sa kaw wala mu dal ku la jege ci bokkit, na nga ca wax rek li nga xam ne mooy dëgg. Waaw, jàngoon nañ ko: yaa ayyuha alladina amanu kunu qawaamina bil qisti shuhadaa ala Allah walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin. Fukkeel bi mooy kóolëre nañ ko matal, bul wor, bul wuruj. Soo ne waaw nay waaw, boo ne déet nay déet. Nga matal kóolëre. Buñ la dénkee mbir, buñ ko soxlaa nañ ca jot. Buñ la dénkee wax ne bum génn, bu ko borom déggaat. Naka noonu, soo ne waaw na nekk waaw, boo ne déet muy déet, boo ne dinaa ñëw na nga ñëw, boo ne duma ñëw bul ñëw. Mu ne loolu itam waxoon nañ leen bu yàgg ne seytaane moo wax ne bu leen, seytaane moo leen di dimbalee ci ngeen di wuruj, te jaamu seytaane mooy wuruj. Alam ahad ilaykum ya bani aadam alla taabudu seytaan, te seytaan moo leen di xiir ci loolu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu jàngale wal aaya ji ba yegg si foofu, mu ne bërët dal di rëdd ci tànkam aw rëdd ba fële, mu daal dellu si jël baaraamam rëdd rëdd yu ndaw yi, daal di ne yoonu Yàlla waa ngi ne coow wa wax naa ko. Lii ma rëdd ak baaraam nag mooy yoon yi nga xam ne ñeneen ñoo ko fi sos, su ngeen ko toppee da ngeen bàyyi li nga xam ne moo di yoonu Yàlla wi. Kon nag bu leen topp yoon yi ñeneen ña tey bàyyi yoonu Yàlla. Loolu mooy nun rek daanaka boo nu seetee ñun ñëpp léegi ay rëdd yu ndaw ndawaan la ñu topp. Koo ne ci Yàlla nee na, mu ne diwit nee na. Koo ne yonent bi nee na, mu ne dégg naa diw nee na. Wala mu naan la dégg ci ku baax, mu dégg ci ku baax, mu wax nangam, mu def nangam. Xiila ak xiila moo leen gënal Yàlla, moo leen gënal Yàlla wax na, moo leen gënal yonent bi nee na. Yoonu keneen moo leen gënal yoonu Yàlla. Néew na fi moos ku nekk ci kitaab ak sunna ak koo xam ne sa topp lépp mooy yoonu Yàlla. Ku ci nekk yoonu keneen nga topp. Moo tax yonent bi ne bu lee Yàlla ne bu leen topp nag yoonu ñeneen ña ba bàyyi sama yoon wa. Ñun nag topp nañ yoonu ñeneen ña ba bu la diw jiitee nga ne ma ngi ci yoon sàngam, warumaa jiite, duñ bokk jàkk, duma ko may jabar, bokkuñu nangam ak nangam. Kon nag yoonu Yàlla wan bokkoon mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah ak iqamatu salaa ak itaay zakka ak xajji baytullahi alxaram. Kon bàyyi nañ woo yoonu Yàlla woowa, topp yoonu ñeneen ña, ba loola teqale ñu. Moo tax nu teqalikoo ba dootuñ daje mukk ba pencam Yàlla. Waaye ku ci del si wut ci dëggu Yàlla gii ak yoon woo mën a topp, lu mu yàgg-yàgg doo texe. Fa nga jaar aw yiw nekku fa, yiw waa ngi ci li Yàlla wax, waaye nekkul ci li keneen wax. Buur ne qul, waxal yow Muhammad ne taalaw, ñëw leen, Kaay leen yéen ñi gëm Yàlla, atlu ma jàngal leen fii maa lépp li nga xam ne xarama, xaraamal na ko Yàlla Ali rabbukum seen borom aleykum ci yéen. Mooy lan? Allah tushriku, bu leen bokkaale bi ak Yàlla cheyan dara, wa bil walidayni, seen ñaari way jur, ixsaanan, ngeen def ca lu rafet. Wala taqtulu, bu leen rey, awlaadakum, seeni doom, min imlaaqin, ngir ragal ñàkk. Naanu ñun Yàlla, narzuqukum, noo leen di wërsëgal, wa iyaahum, ak doom ya. Wala taqrabu, bu leen jege, alfawaxisha, yu ñaaw ya, ma dahara, la feeñ na, minha, ci fawaxish, wa ma batana, ak la nëbbu na. Wala taqtulu, bu leen rey, a nafsa, bakkan, alati, bakkan ba nga xam ne xarama, xaraamal na ko laahu Yàlla, ilaa bil xaqi, lu mooy ci dëgg. Daalikum, loolu seen, wasaakum, dénk na leen Yàlla bi ci loolu, laallakum, ndax yéen, taaqiluuna, ngeen am xel. Wala taqrabu, bu leen jege, maalal yatiimi, alali jirim, illa billati, lu mooy jege gi nga xam ne hiya moom ahsanu, moo gën a rafet, ataa yabluga, ba mu jot, ashuddahu, ak dëgëram. Waaw foo matal leen, alkayla, am natt, wal mizaana, ak peese, bil qist, ci maando. Laa nukallif, duñu togg, nafsan, bakkan, illa wusaha, lu mooy li mu man. Wa iza qultum, su ngeen waxee, faadiloo, na ngeen ca maando. Walaw kaana, donte nekkoon na wax ja, za qurba, jëm ci boromi jege ñaale. Wa bi aadillaahi, ko rek Yàlla, aw foo matal leen ko. Daalikum, loolu le seen, wasaakum, dénk na leen Yàlla bii ci loolu, laallakum, ndax yéen, tadakkaroon. Yàlla wax na ci aaya ji ñaari yoon, daalikum wasaakum bii laallakum taaqiluun. Muy benn bi mu ne tadakkaroon, ma ngi ko wax ci ñaari mbir. Benn ba ci rey bakkan la ko wax, benn bi ma ngi ko wax ci kóolëre. Kon ñaar ñooñu lay dëgëral. Wa anna hada, naka li ma doon netti li muy fukki mbir, siraati, Yàlla ne lii day moo di sama yoon, mustaqiman, muy aji jub, fattabi'uhu, toppaleen ko, wala tattabi'u, bu leen topp, asubula, yoon ya, fa tafarraqa, dana teqale yoon yooya, bikum, ak yéen, an sabilihi, walis yoonu Yàlla wa. Daalikum, loolu seen, wasaakum, dénk neen bii ci loolu. Loolu it gis nga ni mu ko ñoree, baamtu nag loolu it, ndax ñor na ko, muy teqalikoo googu. Laallakum, ndax yéen, tattaquuna, ngeen ragal Yàlla. Bokk na ci gàttum xel nit koo xam ne boo soloo wala nga génn, ku la gis rek xam ne ci yoon sàngam nga farak, fii nga féete. Loolu bokk na ci néew imaan ak gàttum xel, ndax li muy tekki mooy yaa ngay wane ne ku farut fii rek warunoo ànd, dafa war a nekk sab noon. Kon doomu aadama dafa war a neutre. Neutralité lu jafe la, waaye doomu aadama war na fexe ba diine Yàlla ji moom mu farak ñépp rek, mën a dem ak ñépp, mën a wax ak ñépp, nekk ci digg bi, ñàkk a def farfarloo. Su ko defee doo encouragé teqalee, waaye bu fekkee saw melokaan ak sa col sax ku la gis am fu mu la dëkkalee, yow léegi yaa ngi encouragé teqale ndax bëgguloo ànd ak ñi ca des. Loolu itam bàyyi ko, bàyyi na loolu. Mu ngi ñëw ci Alquranul Karim, ñi ko gëm ak ñi ko weddi. Mu ne summa aataynaa, jox nañ Muusa alkitaaba, téere ba mu di Tawraat, tamaaman, muy aji matal, ala alladi, ci la nga xam ne ahsana, moo gën a rafet, wa tafsilan, mu nekk di teqale, li kulli shay'in, ci lépp lëf, wa hudan, muy njub, wa rahma, mu nekk yërmande, laallahum, ndax ñoom, yuminuuna, ñu gëm, bi liqaay rabbihim, ci dajeeg seen borom. Wa haada, téere bi itam, kitaabun, téere la, anzalnaa, wàccee nañ ko, mubaarakun, mubaarakun, mu nekk lu ñu barkeel, fattabi'uhu, toppaleen ko, wattaqu, te ngeen ragal Yàlla, laallakum, ndax yéen, turxamuuna, defi yërëm leen. An taqulu, ngeen di wax naan, innama unzila, naka wàcceef na, alkitaabu, téere bi, ala taifatayni, ci ñaari kuré, min qablinaa, ci li ñu jiitu. Mu ne loolu nag lay bañ, ngeen wax ne yahud yi ak nasaraan yi ñoo amoon téere, waaye ñun amunu. Wa in kunna, naka nekkoon nañ la gaafilina, di way sàgganee, an dirasatihim, ci jàng Tawrat ak Linjiil. Aw taqulu, wala ngeen dem bay wax naan, law anna, donte ñun arab, unzila, wàcceef na woon na, alaynaa, ci ñun, alkitaabu, téere, niñ ko wàccee ci yahud ak nasaraan, la kunna, kon ñu nekk ahdaa, di gën a jub, minhum, ci ñoom. Léegi nag lay woowu jeex na. Faqad jaakum, dikkal na leen, bayyinatun, lu wóor, min rabbikum, lu bàyyee ko ci seen borom. Loolu arab ya la ak ñun itam. Lu tax ak ñun? Ñun it wàccut ci suñu làkk, waaye Yàlla def na waxtu wu nekk ki xam làkk wi dana fi nekk. Feeg ba Yàlla jëlee diine ji, ku xam téere bi li muy wax Dana fi nekk. Kon nag mu ngi mel ni ñun ñëpp xam nañ ko. Ku ko xamul ya ngaa sàggan, ndax ku ko xamang fi, boo ko laajee mu waxal la ko. Wa hudan, njub la, wa rahma, yërmande la. Fa man adlamu, ana kan moo gën a tooñ, mi man kaddaba, ku weddina, bi ayati laa, ci alquran Yàlla, wa sadafa, mu dëddu, ana walis ko. Sa najzi, xalse nañoo fay, lazina, ñi nga xam ne, yasdifuuna, ñooy dëddu, an ayatina, walis suñu alquran, danañ leen fay soola adaabi, ñaaw ak mbugal, bi maa kaanoo, ci la ñu nekkoon, yasdifuuna, di tere ko wala di dëddu ko. Tere ak dëddu mooy sadaf ba tey.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.